Chocolat bi gën a neex.
Yow ñamal ba
Yow ñamal ba xam, ñamal Delia, xam ni dafa neex.
Yow tax xam ci kul xam ne Delia chocolat bu neex.
Ni ma ko ñamee ba xam man de li ma yëg ci guubu neex. Xam ni Delia du moroomu leneen. Delia délicieux, pâte à tartiner, de qualité nutritive, vitaminée. Delia, chocolat bi gën a neex.
Yow ñamal ba xam.
Delia, la délicieuse.
Dafa rafet sax kay moom bi bu ma ko betanoo kay moom dina am lu bëri ah léegi maam rek bu ma ko jàppee ak si mag ba ma betano ko, xam naa ni kay moom beneen affaire lay doon ah ak suuf si na mu rafetee nii.
Waa Falay.
Waa kii qualité.
Yaa nekk nii.
Ah, maa nekk nii waay.
Ça va?
Ah, sant bu baax.
Ana maam?
Kan si maam?
Waa.
Yee, maam de xam naa ne moom xamul sax fi mu jëm fu mu nekk nii ndax maam tàggu la.
Déedéet, moom wax ma dara di.
Maam de bu mu fi jóge de moom tàggu ma sax tamit de, tàggu ma de.
Lan mooy loolu?
Ah, man day moom daa mel ni sax doonatuma kilifa si biir kër.
Maam tàggu la, tàggu ma dem.
Ah.
Fan la jëm?
Tàggu ma de. Jaaxle daal moo ma tax a nekk si suuf si daal di xool nan laa def ba mool ko.
Ah déedéet, xaaral ma woo.
Ah.
Xaaral ma woo.
Dafa loolu de.
Xaaral ma dugg si.
Daal lii la ñuy wax si gone yi léegi ji rek, waaye sama suuf bi bu neexee Yàlla dinaa ko bétonné, dinaa ko raax, dinaa ko móol, waaw.
Man maa koy woo sànq ba léegi jotuma ko. Mi ngi sonné de, xaaral. Allo, waa maam, yow fan nga nekk?
Ay, baat ba dafa neex sax nag, ay namm naa ko.
Hee, yow de waxoon ñi lan moo xew yi. Yow ñi ma ngaa dem Ndakaaru saa nga tàggoo yow.
Te nijaay jaaxla lool.
Yow de nekk amoo kilifa. Lii de na nga leen ne sama yaay dina ko yëg. Lii su may paree ma koy wax sama yaay.
Wallahi na yàgg si biir, xam naa ne fu mu nekk nii aw ma sax toogaay.
Mbaam mi nii may ko lekk, may ko dara, mbaam mi nekk nii rek di forondu nii rek. Man maa waaru si gone yi léegi. Ah, ñun mag yi mënuñu lii.
Nga yaakaar ni jaadu ah. Ki de dëli Yàlla moom.
Ay waay.
Wala li jeex na de.
Ah, tamit loola la ni.
Ah yow man la laa ne ko kon dëliyaa bi jeex na.
Waaye yow xam nga ne Delia bi nii rek, xam nga rek maam rek si ay xale Delia tamit nag.
Si dëliyaa bi moom tamit mu lekk ko ba mu jeex, moom kenn raw.
Ii, maam day diw rek, day diw rek de.
Man damay dem jëndi dëliyaa.
Sama marakis bi sax da koo diwoon ah.
Damay dem jëndi de. Ah, puusal samay daal, puusal.
Tamit ndànk nag yow tamit ay.
Yaay buur bi tax ñu jaamu di sàkku ci yow ay ñaan.
Soxna si daal moom man ah ne tumurànke naa weeru koor doo gis soxna, doo gis nga waaru dëgg dëgg dëgg. Sëñ bi.
Góor gi si Si ziar nañu.
Ja. Ja, ja, ja.
Naka yi tey?
Ja, ja.
Mbaa am ngeen jàmm rek?
Ja, noo def?
Alhamdulilah.
Ana mbokk yi?
Gis nañ gisee.
Ma am nañ jàmm.
Ñu ngi fa kay.
Alhamdulilah.
Am nañ jàmm.
Tabaarkalla.
Tabaarkalla.
Macha Allah.
Alhamdulilah.
Marhaban, marhaban.
Arikalla arikalla.
Marhaban.
Marhaban marhaban. Yaa ah. Marhaban.
Ah, Abdou. Abdou, Abdou, nooy def? Naka coono mbaa sonn leen si yoon bi? Ah, yoon bi moom daa xaw a sori de. Yoon bi moom xaw naa sori moom. Yoon bi moom, dégg nga maam, daa xaw a sori lool. Yoon bi moom daa xaw a sori lool. Waaw, yoon bi moom daa xaw a sori lool.
Naka mbokk yi?
Waaye sant Yàlla rek.
Am nañ jàmm rek.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Marhaban marhaban.
Arikalla.
Marhaban tabaarkalla.
Tabaarkalla.
Macha Allah.
Alhamdulilah.
Macha Allah.
Macha Baal nañ leen.
Ah, bala ñu ak si weer wi. Bala ñu ak.
Yal nañ Yàlla boole jéggal.
Amiin amiin, teew at yu Macha Allah.
Fekkee ko ay ati ati ati. Macha Allah.
Marhaban marhaban marhaban.
Jaajëf. Jaajëf.
Abdou dey ku baax la, sama dooma.
Wallaay.
Kii maay baayam man.
Abdou.
Kii saa dooma. Ngor sii boo ko jàppee rek am nit.
Papa, wax leen moom ci sëñ bi bi ma yóbbee foofu lu baax si man daa nga bëgg kay jàppale moom itam mu lay jàppale, mu ñu jàpp ñun ñëpp. Boo xam naa def lu baax, def lu ne ma si yàq lu ne ma diine ak lépp. Loo xalaatam mu def na ko.
Lu wér.
Kon nag daa bëgg ñu jàppale ko, moom tamit ñu jàppale ñu si kër gi na moom xamante ngeen.
Incha Allah. Tax na.
Li ma ciy teg de mooy ni Abdou dey wax dëgg ne Yàlla nakarewul yar.
Loolu laa am si
Parce que boo ko teraa mu ba, boo ko digalee mu def. Gone moom bu melee noonu rek day daal di neex a yar.
Ah, bu melee neen rek war na ma.
Waaw.
Bu melee neen rek daf maa war. Dam kaa yar.
Wallaay.
Comme ni mu ko war a yare.
Teg ko si yoon, si diine ak lislaam. Julli woor daal laa
Ay salaam.
Ça va?
Waaw.
Ay ci yaam.
Sant waay.
Delia am na.
Delia soxlaa bi xew ci jamono.
Waa.
Waaw, am na de.
Jaay ma benn. Waaw.
Ah, doo jënd ñaar faagu ñett.
Yii baa ma yem ci benn bii rek. Moom du ma ci doyal moom.
Soxlaa bi moo xew ci.
Dafa neex.
Réew mi de.
Ah, kon ñam nga ko. Yii bii dafa neex.
Man moom laay ndogoo toujours.
Billaahi dafa neex.
Toll nii.
Ah.
Kenn mënu ma jaay beneen soxlaa.
Mbaa.
Dafa neex de.
Billaahi. Dafa neex tellement que ba.
Mais. Soxla quoi.
Waaw.
Day neex.
Dafay neex waa. Waaw, maa ngi dem.
Waaw yow.
Ok.
رمضان ليتك دوما قريب.
Du ngeen ci lekk yii. Da ngeen am gan xamul ngeen am.
Nan naa de. Yaa xam nga ne mos ni yaay salañ mos du ndekkee lu dul kilo ak liibar. Xam nga ni mos li nga dagg nii xeeb naa ko, xeeb naa ko lool. Diwal ba mu tooy waaye xeeb naa ko de.
Lii de ngay ndogoo tey. Comme wooroo lii ngay ndogoo.
Ña war nga maa wax ne waruma.
Te woor.
Yow waxal neneen waay.
Lii de maa ko njëkk a ñam. Yow lan la?
Wax naa la ne kilo ak liibar laay ndekkee nga war a nga bëgg.
Amul, maa ngi xaar ba nga laal ko. Sa jabar nekk fi tey laa lay torturer ba nga mel ni kii yow.
Bilaay doo ko fi jeexalee de.
Mais yaa ñàkk fayda ba sa jabar tàggoo def ko fa neex sama mburu bàyyi ko. Yaa ñàkk fayda ba sa jabar du la tàggu.
Ay diwal ba mu tooy.
Dëgg yàlla dama koy dégg.
Doo ko denc mo kilo ak liibar laay ndekkee.
Boobu da ngay lekk.
Loolu mënul nekk de.
Man su ma nee di nga ko teg, di nga ko teg.
Du ma ko teg de.
Boo bëggee ko defal ndogu bu da ngay dem jël sa jabar.
Bu mët la de.
Ñàkk fayda bay bëgg a dee. Xale dañuy ndogu.
Yow di nga gis kilifa si biir kër gi nga naan xale dañuy ndog yow tamit.
Demal nga jël sa jabar. Dangaa ñàkk fayda sa jabar dem tàggu la. Yow.
Lii day ginaarum bëccëg la.
Dajagoo dara.
Ay waay.
Delia, la délicieuse.